Minutes pour wax ñu fan la commentaire internet yi toll ak suñu hashtag bi jëm ci li mu tuddee Real Talk. Ay phrase, ay citation, ay proverbe lay joxe. Après ngeen di ci wax. Dafay ñëw léegi waxtaan ak ñun ci commentaire yooyu noonu. Et puis juste après, keroog dama ko wax, gëmuñu ma, mais Bijou def na recherche ba effectivement am na organe bu bees. Alors pourquoi ñu bàyyi ba 2017 scientifique di ko doog a découvrir beneen organe bu bees? Il paraît que organe bi mu ngi tudd mésentère. Alors tu nous en parles, mais balaa boobu commentaire yi mu ngi lëmbee surtout page Facebook bu Yeewu Leen, Rokina.
Tout à fait, Pape Cheikh. Tey moom xam naa ni thème bi moom laal na ñëpp.
Ndeysaan.
Ndax ku ci nekk, man dama naa ne bu fekkee ni sax ku nekk xaw na ci àdduna mos na vivre benn mésaventure. Waaw, du ça n'arrive pas qu'aux autres, ñun ñëpp dund nañ ko. Alors ñu tànn ci rek yi ci gën intéressant, je dirais. Kenn ci ñoom nee na, alors ngaa la, waaw, kii nag Aliou Sylla la. Moom nee na: bonjour, xol moom bu dee da nga koy joxe di ci bañ ku la gaañ, jox ko sa maman adorée, car du la mës a blessé. Moi je donne à ma mère. Maa ne real talk, yow rek a wax dëgg. Mais nag maman li mu mën, am na yoo xamante ne maman mënu ko de.
Boo ko waxul woon, ah lii nii dama lay dóor ba nga dee. Ah yaay kat mënul yëpp, mais yaay mënul nag.
Ah waaw, si dëgg la, dama ci ànd.
Ah waaw.
Trêve de commentaire.
Ana kii yaawoo kaay yëkkati yëkk jóg naa. Kay.
Bi ci topp, kii nag moom Abdoulaye Bala tudd.
Xamul lu ko dal.
Moom nee na: sama xol sama yëf laa may sama xol, ku ma neex, ku ma saf, kii décharger sama batterie, ki may vibrer, ma dox ko ndànk. Li mu wax leer na nañ, gëm na. Nee na moom ki koy vibrer la koy jox, ki ko doy quoi.
Voilà.
C'est bien, c'est bien, no comment.
Kii sonné ci portable la.
Waaw, kii sonné portable am, kii ring off téléphone am. Alors kii nag nee na: chouchou, moi je suis fragile, c'est pourquoi j'ai photocopié mon cœur. Ku bëgg ma jox la, car original bi moom sama yaay laa ko dénk, ba gis ku ma doy ma jox ko ko. Sister Rokina, benn xol laa yor, kenn duma ko yàqal.
Waaw, quand même.
Waaw, xëy na tamit am na ay raison.
Dafa am lu mu ci dund, xam na.
Xëy na lii mooy dalal xelam. Ku nekk na def liy dal sa xel rek. Alors ñu jàll ci beneen bi. Kii ne na kii la Léopold Doudou Ndiaye. Waaw, loolu lu jara xool la, muy jigéen muy góor, nit mënoo ko gis rek jox ko sa xol. Danga ko war a xam ba pare, parce que àdduna wóorul, nit waroo dugg ci loo xamul.
Xol de, xol buy dugg sax, waaw, doo ko tey de.
Ay, bu doon tàggoo kenn dugg ko nag.
Billaay waxati ko waaye.
Xol moom du tàggoo.
Xol ñuy tooñ de. Amul avertissement.
Ku ma gaw la way na ko.
Amul lettre, amul dara.
Sama xol boo ma tàggu woon.
Yii, des fois moom on n'y peut rien quoi. Alors
Voilà, c'est fini maintenant, c'est fini. On attend juste aussi anniversaire yi.
D'accord, alors je reviens tout à l'heure inchallah pour les.